Ngay jigéen, doon jigéen ju baax, nga ni ku sérieuse nga, bëgg sa jëkkër, fonk ko. Comme jigéen ñëpp rek, bu ñu xëyee suba dañuy dem marché, fas yéene préparer pour togg pour njaboot geeg seen borom kër añ. Saa boo xëyee nag, ah, nga gàddu sa peñe marché ni da ngay dem marché comme tous les jours. Am benn jour nag, waajoo xam ne mi ngi yor 4x4 bu tooy, klaxonné la, nga taxaw, mu ne la: "Dama la gis nga neex ma, loolu rek la." Nga ne ko: "Waa, baax na," daal di dem. Waaja karaat la te yoonu marché ba, ni la: "Bu ma sañoon de, ah, nga jox ma sa numéro boo te boo mënee yëg sama oto sax ma yóbbu la, ndax yoon bi ngay aw fa laay aw." Nga ko: "Déedéet, garaaw, bàyyi rek ma dox, amul benn problème, jox ma sa numéro." Nga ne ko: "Déedéet, ndax man jigéen juy sëy laa, mënuma joxe sama numéro." Daal di dem, waaye waxoo ko sa jëkkër de, danga ne tekk rek ak moom. Xëyaat suba demaat marché, waa ji karaat la ci yoon bi: "Ma sœur, s'il te plaît, jox ma sa numéro, man dama la sopp rek te Yàlla tax, awma benn xel ñaar bu ñëw ci yow." Nga ne ko: "Billaay, baax na, bëgguma joxe sama numéro rek, bëgguma benn problème." Waa ji di ko def chaque jour, saa booy dem marché mu kar la, nga nekk cay benn bennal, mais ba tey waxoo ko sa jëkkër, danga ne patt ak moom. Waa ji continue di ko def pendant combien de temps? Loolu yëpp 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 waxoo ko sa jëkkër. Ba am benn jour nag nga daal di maar, daal ni: "Ah, comme noonu la, xam naa càmmin la rek, xaaral ma jox ko sama numéro ndax mu may ma jàmm, ndax sonal na ma." Jël sa numéro jox ko, da nga xam ne da ngay sëy, jox ko góor goo xam ne du sa dara. Ah, kooku jël numéro ba dem, waaye ba tey waxoo ko sa jëkkër de, da nga ne patt ak moom. Waa ji su la woowee nga di ko tànkamlu: "Ah, kii daa mën a woote, lan la may doyee?" Di ko tànkamlu, di def naka sa dul noonu. Ñu dem a dem ba benn jour, waa ji wéef la 500 000. Nga xool sa téléphone, gis wéef bi, xool tur bi, xam ki la ko wéef, ndax xam nga ni moom moo la ko wéef, moom mi nga jox sa numéro. Waaye puisque daawoo wax ak moom, xamoo nooy def, waaye xaalis ba delloo woo ko de, waaye it waxoo ko sa jëkkër, nga ne pat rek ak moom ak xaalis ba, def ca la la neex. Ba benn jour waa ji woo la, karaat la yoonu marché, ni la: "Tey moom maa la ko ñaan, yéegal ju waxtaan." Nga daal ne: "Pourquoi pas, comme defal na ma teraanga rek, ah, du nit ku bon, naa dem." Nga yéeg, mu déposé la, en même temps muy waxtaan ak yow, nga commencé nag di ree. Surtout jigéen bu yéegee ci oto bu rafet bu dul boroom këram, mu commencé wax bay ree, na sa xel ñaaw. Waa ji wàcce ko, waa ji continuer waat di ko woo, daan ne ko: "Dama laa bëgg a invité, dama la bëgg a invité." Puisque moom ñamaloon na ko 500 000, xam naa danaan bu ma invité rek bii paa ba moytul 1 million la may jox. Ah, waa ji invité ko, waaye tamit ndaw si ba tey waxu ko jëkkëram, te dem na ci invitation ba. Te imagine leen fan la ko invité: hôtel. Waaw, ndax kuy joxe 500 000 am na jógu hôtel. Waa ji invité ko hôtel, ndaw si dem. Biñ demee toog waxtaan, te hôtel xam nga ne ku fa dem ku ne am na lu tax nga di fa dem. Ñu daal di koy séq, waaye ca séq boobu waaja filmé na ko, photo na ko, am na ay preuve, daal di denc. Léegi nag waa ji ni ko: "Dama bëgg saa su ne, saa yu ma la soxlaa rek fii la ñuy daje, ndax samay preuve ngi nii." Ndaw si jaxasoo nag, xamatul lu muy wax ci këru àdduna, ndax jigéen boo ko jàppee ak ay preuve, day traumatisé wu ba dootul xam fu muy teg tànkam, lépp lay jaxase. Boo moytul togg ba muy togg sax laa la wax, lu mu war a def tiir dina ci def dëwlin. Waa ji nag moo dëkk ci nopp ndaw si naan ko: "Dama bëgg nga divorcer." Ndaw si bañ, mu di ko chantage nag. Ci la ndaw si tiit, dema dema dem ba ne daal mieux vaut que ma divorcer pour chantage yi muy def mu arrêté, mu may ma jaam. Ah, ndax pour mu takk ko, ndax da waa ji dane ko: "Soo divorcé dama lay takk, kon da ngay divorcé, sinon preuve yëpp laay won sa borom kër." Ndaw si tiit nag, Xamatul nu muy def. Ah, li muy def mooy divorcer, parce que jëkkëram mënu koo wax dëgg gi, ndax jëkkëram dina ko ngor goo xamante ni ah, su ko waxee dëgg gi rek xamul fu muy mujj. Mu préféré nag divorcer. Mu divorcer, toog nag di xaar. Ah, waaja ko chantage, takk ko, topp ko nag, danga may takk, danga may takk. Waaja di ko tëdde tëdde ba doyal, xamal ko ni ko lan laa lay doyee, ndax koo xam ne dafa amoon so jëkkër di mooy jëkkëram, kooku su ma ko takkee daf may moy. Kon lan laa lay doyee? Mun ma laa takk. Kuy takk dangay takk soxna su baax, soxna su yem ci boroom këram. Mais yow rek la woo yemoo, kon munuma laa takk. Léegi nag ma leen di laaj, yéen góor ñi, yéen ñi may seetaan, lan ngeen ci xalaat? Ba tax na saa su ne dama leen di wax ne soxna, balaa kenn di takk soxna danga koy seet, waaye doo leen ko def. Yéen jigéen ñi da ngeen di sóobu ci ay musiba ba pare ngeen ñëw: "Maître Maimouna, dimbali ma, dama am problème." Ban problème? Lan nga bëgg maître Maimouna faj ko foofu? Nit dangay doylu li la sa boroom kër jox nga yem ca, te amoo droit jël benn numéro téléphone te sa jëkkër yëgu ko, amoo droit def dara te sa jëkkër yëgu ko, ndax amaana bu ko yëgoon dalay xettali, ndax jëkkër mooy sauver jabaram, mooy dindi, mooy fekk yoon bu am ay dëj-dëj mu seppi dëj-dëj ba mu set ni ko jàllal. Jëkkër mooy protéger jabar, mais su jabar day nëbbu jëkkër, ku lay protéger?